Wa Shafii wa Saadali maahu Tijaani. Dégg nga, biir jullit ñi itam mësta nangu ku woyofal benn jullit ak nu mu mën a demee rek. Nga xam ne képp ku ngeen gis gémmiñam di wax laa ilaha illallah, bu leen ko noonu mukk. Am na fu wax sax ne wala tuhin, laa tantahir, wala tasub, wala tuxawif musliman wa min kutub. Maanaam bul doydal, bul gëdd, bul xas, bul sikkal, bul tiital ab jullit ak nu mën a doon. Wax na ne jullit ñi niñ lore, niñ muccee ci seen lori loxo, nañ ñu muccee ci seen lori làmmiñ. Wal yaslamil muslimuuna wal muslimaatu min ada alsinatikum kama salimu wa salimna min ada aydikum. Nee na itam na nga maanaam loolu mën naa dugg ci li nga wax njàngaleem sëñ bi nga wax leer na ci njàngale mooy yërmande ci la tegu moom. Sëñ Tuubaa bu gisee nit ñi nongul ko, Dëgmal ko, mooy yërmande ju rëy ji nekk ci moom.
Ko lool.
Nit ñi xam nga dañoo aajo ku leen yërëm, xam nga. Xam nga suñu borom bi mu yebal yonente bi dana ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, wax ko illa niqmatan lil alamin. Xam nga yonente bi yërmande la war. Suñu borom wax na ko ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min hawlika. Li tax nit ñi ñëw mooy yërmande ji ne ci yow, bu doon loolu kenn du ñëw.
Ci lu wér.
Moo tax diine yërmande moo ko jël. Sëñ Tuubaa nag foofu la nu sóob, moom mooy ki ëpp yërmande moom.
Ndeysaan.
Gis nga 33 at ci dundam, tubaab yi gis nga lu ne def nañ ko ci tooñ, génne ko réew yi, muy ñu ko jàmm, te teewul mu ne afawtu anil a'daa'i turran.
Teewul mu ne irham jami al wara.
Irham jami al wara. Am na fu mu digle itam ne yow murid bi aussi que an tarxama jami al xalqi xatta al usaata waalam bi anna shafaqata ala al aasi afdalu min addu'a alayhi.
Kalla.
Maa ngi lay dénk nga yërëm mbindeef yëpp ba ci ñi mooy Yàlla. Nee na na nga leen yërëm, ndax nee na yërëm ko moo gën di ko ñaan Yàlla.
Yow
Xam nga boo gisee jamono ji dinaa wax ne adduna bi daa mel ne dañ ko wal ak ngelawul, dégg nga, mer, ñëpp mer.
Ñëpp naqari deret léegi.
Daa mel te fekk loolu maanaam ak murit loolu bokk ci murit, ñëpp lay amul yërmande.
Barkalla.
Du gis sikki kenn itam, sikki boppam képp nag lay gis. Loolu Sëñ Tuubaa daa wax. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne na nga maanaam na nga bëgg ñëpp, xibba jamii al muminin naawiyan xayran lahum, dégg nga, tekun li xayrin xaawiya. Nga bëgg ñëpp, yéene leen yow, del siyaare ñëpp itam. Bokk na ci li mu gën a jagoo moom itam diine sëriñ bi ak wooteem ak njàngaleem mi.